الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإسلام إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen tatagal, di leen jaajëfal ci weer bu tedd bi muy asahru Ramadan al mubarak, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér, di dellusiwaat ak yéen ci tàkkusaanu xam-xam yi ñu daan amal fii nii ci bërëb bi, ci Jamaatu Xidmatul Afiya daan ko fi taxawal. Tey ñu dellusiwaat ci àndaat ak yéen, fas yéene wax fàttalentewaat ak yéen ci benn tomb boo xamante ne bu am njëriñ la. Ki ñuy defal waxtaan boobu tey nag mooy sunu jëwriñ al ustaas Sëriñ Imam Ndiaye, di koo xamante ne kun xam la ci bërëb bi, nga xam ne moom ci bërëb bii nii fi la juddoo, fi la jàngee alquraanul karim ba wattu ko, waaye tamit fi la jàngee xam-xam ba am si lu kawe njort. Si noonu continué na am njàngam ba inscrit si daara, fi mu ne nii si daara yi gën a kawe, muy université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon yaakaar naa ne buñ ko jëlee tànn ko tey indi ko fii ngir mu defal ñu waxtaan, dinañ ci rafet njort ne liñ bëgg dinañ ko am incha Allah. Thème bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee nag mooy xiimatul mar'ati fil islam wa dawruha fil islam fil mujtama. Nga xam ne mooy valeur bi nga xamante ne l'islam jox na ko jigéen, ak tamit jigéen lan mooy ab rôle boo xam ne moom la war a jouer ci société bi. Kon yaakaar naa ne képp koo xamante ne mbindeef nga rek, doomu aadama nga, suñ borom dalaa indi si àdduna ngir mbir. Te yaakaar naa ne mbir moom nga xam ne moom la la fi sama borom indee, boo ko xamul doo ko mën a doxal. Ndax te kon war na képp koo xamante ne mu ngi si àdduna bi mu jéem a fexe ba xam li nga xamante ne moom la ko fi suñu borom indee, mu jéem see nekk. Moo tax nag tey ñu tànnoon thème boobu nga xam ne thème bu am solo la, bëggoon mu indil ñu si ay leeral yu am solo incha Allah rabbi. Te rafet nañ njort ne thème bi kat moom jekku na ko incha Allah. Nga xam ne bu maasee déglu ko rek incha Allah rabbi dinañu si leeral loo xamante ne lu am solo la incha Allah. Kon dañuy wax ne rek képp koo xamante ne dafa am gan boo xamante ne ganu waxkat la, li nga koy daralee, li nga xam ne moom nga mën a seddalee xolam mooy nga di ko déglu. Kon ñu maasee déglu, ñu jox kàddu gi Oustaz Al Imam Ndiaye mu faram-fàcceel ñu thème bi incha Allah. Oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind monde bi yëpp moom dong, te xam ko dëgg-dëgg xam moom dong, bind itam mbindaafoon yi nga xam ne ñoo dëkkee àdduna boobu moom dong, te xam leen dëgg-dëgg xam moom dong. Xanaa kon moom dong moo yeyoo tëralal leen yoon wu ñuy jaar ci àdduna boobu.
Xanaa kon moom dong moo yeyoo tëralal leen ñu jëfante seen diggante ci àdduna boobu. Xanaa kon moom dong moo xam àqi doomu aadama yi ci àdduna bi, moo xam ay góor lañu, moo xam ay jigéen lañu, te jox leen ko mat sëkk. Alaa lahu alxalq wal amr, tabaarakallahu rabbul alamin. Am ja'alu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi fatashabaha alxalqu alayhim qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaahidu alqahhaar. Afaman yaxluqu kaman laa yaxluqu afalaa tazakkaruun. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa allatifu alxabiir. Wa man lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaika humu zalimun. Ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala moomu, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a kañ tagg suñu yaakaar tey ëllëg Mawlana Seexul Xadim, ñaanal kilifa bu tedd gi, saaxibul fadila wal wasila, Mawlana Seexu Muhammadin Muntaqa, suñu Borom guddal aw fanam te wéral ko. Di ñaanal itam bu baax a baax kilifa gi nga xam ne moo tëdd ci bërëb bi, Sëriñ Afiya Buso, suñu Borom yokk ay leeram, tas ñu barkeem. Di ñaanal tamit fan wu gudd ak wér-gu-yaram kilifa gi nga xam ne moo jiite ak njabootam, Alxaaji Fallu Buso, ñaan suñu Borom guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax ak mbooleem ñu topp ginnaawam. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a kawe, di leen nemmeeku ak a ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk di weeru koor. Ñaan suñu Borom mu defal ci tawféex, yokk wërsëg yi, nanguñ te mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy yittewoo ci weer bi, te gën ñoo sawarloo ci jaamu bi. Loolu jàllee, ñu ngi nuyu bu baax a baax ak a sant kuréel gi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bii ci bërëb bi, di Xidmatul Afiya. Di leen ñaanal suñu Borom bu baax a baax mu gën leen a dëgëral, gën leen a xeetal ci lu baax. Comme ni ko mbokk mi waxee léegi, waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal takkusaan ci bërëb bi ci weeru koor gi, ngir di ci dimbalante ak a fàttalante ci diine. Ñu ñëwaat ci tey ak tomb bu am solo boo xam ne bu ñu war di fàttaliku la jamono ji nekk di ko waxtaane, ne tomb la boo xam ne doy na rek ci njariñul ñu koy waxtaane, mooy daa bokk ci tomb yi nga xam ne noonu lislaam yi dañu ko def buntu, jamono ji nekk ñu dafa jéem a jaar ngir tooñ lislaam, ñu fay jéem a jaar ngir tuumaal lislaam loo xam ne amut. Kon loolu lépp benn sabab la bu tax bu war a tax ñu koy waxtaane jamono ji nekk ngir di leeral jullit ñi nga xam ne xamuñu, ba wax yooyu ñu dégg ci biti bañ leen a fëkk, bañ leen a yóbbaale, rawatina suñu mbokku jigéen ñi. Kon tomb la boo xam ne bu am am solo la, saa bu ñu amee posé bu waxtaane ko des ko war a waxtaane. Tomb bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, mooy valeur bi nga xam ne l'islam jox na ko jigéen, xiima bi nga xam ne l'islam jox na ko jigéen. Bu ñuy wax xiima nag, faa ñu wax ci wet ga rôle, faa ñu wax ci wet ga dawr, maanaam li mu war a def di ay waajibaat. Ndax xuquuq ak waajibaat ñooy ànd. Fa saabu say àq jàllee, say warteef moo ci war a topp. Kon ñaar yooyu mel na ñaari tomb la, waaye benn la ne mun ñoo teqali ko. Tomb bi nag, ngir ñu man koo waxtaane wala ngir ñu mën ci laay birante ak mbooloo mi, bëgg nañ koo séddale ci ñeenti xaaj. Ba ci njëkk, danañ wax place bi nga xam ne jigéen am na ko ci lislaam, place bi nga xam ne jigéen am na ko njëkk lislaam la bëgg a wax, ci civilisation yi nga xamante ñoo jiitu woon njëkk lislaam ak diine yi nga xam ne ñoo fi njëkkoon lislaam, ban place lañu joxoon jigéen, maanaam lislaam bi muy ñëw naka la fekkee jigéen ci gàttal. Ñaareel bi mooy lislaam ci jëmmam Ban wàccuwaay la jox jigéen? Maanaam li ma ko tuddee mooy xuquuqul mar'a fi islam, mooy droit yi nga xamante ne nii moom la jigéen, moom la lislaam jox jigéen, te loolu mooy tolloog valeur bi mu ko jox. Ñetteel bi, ñu bëgg a ñëw ci ñaareel tomb bi, te mooy ñetteelu xaaj bi, mooy ban rôle la war a suyee société bi, dawrul mar'a al muslima fi mujtama al islami. Loolu mooy ñetteelu tomb bi. Ñeenteel bi te moo koy mujje mooy problème yi nga xamante ne ni jigéen da koy am far da koy faral jànkoonteel ci yenn société islamique yi. Ma jël ci exemple Sénégal ak problème yi nga xamante ne jigéen dañ ko faral dund, te mu doon loo xam ne dëppoo wut ak li diine tëral, dañu koy jàppee loo xam ne diine moo ko tëral. Kon suñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi, te mooy place bi nga xam ne moom la ña jiitu lislaam ci ay société ak ci ay diine joxoon jigéen. Loolu su nekkutoon sax réalité wu thème bi nga xam ne faw boo koy waxtaanee nga waxaale loolu, mën naa wax ne mëneesoon na cee bañ a jaar, ndax lu ñëpp xam la, maase dëppoo ci ànd ci, maanaam ñaar werante wuñ ci. Bokk na ci yi ñëpp ànd te kenn werante wu ci, mooy jigéen de ci lislaam amee na ci wàccuwaay ak daraja joo xam ne amu ko woon ci njëkk lislaam, amu ko woon ci civilisation yi nga xamante ni ñoo jiitu woon lislaam, amu ko woon ci diine yi nga xamante ne ni ñoo jiitu woon lislaam. Suñ ci jukkee yenn ci xadaaraat yooyu, mooy civilisation yi nga xam ne ñoo jiitu woon njëkk lislaam, suñ ci jukkee yi nga xamante ni rek ñoo ci gënoon a fës, wala ñi nga xam ne ñoo ko amoon njëkk lislaam, xam ne yàgg nañoo am xadaara, yàgg nañoo am civilisation. Suñ jëlee fu mel ni Misra, maanaam Égypte, mooy Égypte jamono ji, bokkoo ci civilisation yi gën a yàgg ci taarix. Foofu mën nañoo wax ne jigéen xaw na fa am tuuti wàccuwaay, xaw na fa am tuuti daraja, xaw nañ fa jox tuuti worma suñ ko méngalee ak yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon jamono. Foofu daanaka jigéen mën nañoo wax ne doon woon kuñ négligé, doon kuñ sànni, doon tam kuñ xeeb. Dañ koo joxoon wormay doon gim doon yaay. Suñu ko méngalee kon ak nation yi nga xam ne ñoo bokkaloon jamono jooju ak xadaara yi bokkaloon jamono jooju, mën nañoo jàpp ne joxoon na jigéen wàccuwaay, joxoon na ko benn daraja. Su demee ci fu mel ni xadaara Chine, fu mel ne Chine nga xam ne mooy bokkoon ci xadaaraat yi nga xamante ni yi gën a yàgg lañu, dañuy fekk ne moom lu njëkk seen benn buur bu ñuy wax Confucius, dañuy gis ne joxoon nañu jigéen benn wàccuwaay bi, maanaam xawoon nañu ko jox cër tuuti, maanaam mbir yi daan soppi ko bu baax a baax ci diggante si jigéen. Léeg-léeg ñu jàppee ko warmaal ko, léeg-léeg ñu ñàkkee ko warma, maanaam mbir daan wëlbati ko bu baax a baax ci ñoom, ci ni ñu gisee jigéen, maanaam daal nekkutoon saxutoon ci benn anam. Waaye bu ñu demee ba jamono yi ku ñuy wax ki ma tuddoon léegi, seen benn buur bu ñuy wax Confucius, moom dafa ñëw indi politique boo xamante ne ni jigéen politique bu doy waar la, imposé li ñuy wax pouvoir baay. Baay nga xam ne foofu waajur moom ñu tuddee baay daanaka day faral day koy mën a tuddee Yàlla, day koy mën a tuddee Yàlla ci ak njabootam. Nga xam da doon am sañ-sañu jaay ay soxnaam, da doon am sañ-sañu jaay soxnaam, jaay ay doomam, def leen ay jaam, jaay leen ay jaam, jël xaalis bi def ci bosam, maanaam dafay leen commerce, jàppee leen comme ay marchandise. Jamono jooju jigéenu Chine dañ ko doon jàppee rek comme bagage boo xam ne dañ koy jaay ak a jënd, boo xam ne dañ koy jaay ak a jënd comme marchandise yi, jàppee ñu ko woon doomu aadama. Nga xam ne ak juddoom daanaka dañu ko doon gaaflu lool, di ko ñaawlu, ba eggoon nañ sax ci li ñuy wax faat bi ñu doon faat doomu jigéen ñi doon juddu. Amoon na ci ñoom seen mujtama boobu, nga xam ne ab famille su fekkee ne dañoo am doomu jigéen yu bari yoo xam ne ëpp na seen soxla, liñ soxla ci doomu jigéen, dañuy faat ñenn ñi, dañuy wàññi ñenn ñi. Loolu di ak jëflante bu ñaaw a ñaaw boo xam ne Njëkk lislaam di ñëw, jigéen doon na ko jànkoonteel ci yenn ci xadaara yu mel noonu. Suñ demee ci fu mel ne mujtama al hindiya, xadaara al hindiya, civilisation Inde, ñoom tamit bokk nañ ci ñi gën a yàgg ci taarix, amoon jamono, amoon civilisation. Ñoom dañoo bañoon, dañoo weddi woon ittifaaxan nit ak jigéen, maanaam dañoo àndoon dëppoo ci ne jigéen moom du nit. Moo tax mënuñ ko woon jox benn valeur, mënuñ ko woon jox benn daraja, mënu woon am benn daraja société bi. Comme jàpp nañ ne du nit ba noppi rek mënu woon a am benn daraja, daanaka sax mën naa yem foofu, ndax jàpp na ne du nit rek mooy fala ak toroxal, fala ak doy dara mën a yem. Bu ko defee jigéenu Inde moom kon da nga daal di mën a xam sensé ne moom dund lu métti la doon dundee ci jamono jooju. Daanaka da doon doon jaam bu juddoo ba muy faatoo, da doon doon moomeelu baayam, waajuram di soppandiku ci moom nu mu ko neexee, ci bu ko neexee rey ko, bu ko neexee jaay ko, bu ko neexee maye ko, ilaa axiri. Su demee nag ba am borom kër, maanaam ñu doo sax ñu maye ko, ñu jaay ko wala ñu may ko borom këram, mayin bu kulli maanal kalima, may comme ni jëfandikoo may ci wolof ci takku sëy fii tekkiwut may, waaye dañ ko tuddee may rek, waaye may bu may wax ci ñoom moom may la bi kulli maanal kalima, day xaqiiqatul kalima. Maanaam maye daanaka koo xam ne ki jàpp ab jaam, nga xam ne bu ne amee borom kër moo tamit jóge na ci genn jaam delluwaat ci ngeneenu jaam, delluwaat ci ngeneenu jaam, nga xam ne dundam yépp da koy dund ci nekk ab jaam. Li ci gën a doy waar, li ci gën a yéeme mooy borom këram bu faatoo, borom këram bu faatoo te fekk amul woon ay doom, daanaka jegeñaale yi borom këram bàyyi ñoom ñoo koy moom, ñoom ñoo koy doon. Wala sax loolu sax day fekk bu amee sens dëgg lay doon, bu amee sens dëgg la loolu di am. Waaye bu amul sens nag moom dañ koy lakk boole ko ak néew borom këram. Ndax Inde ku ne xam na yàgg nañ ci civilisation bu mel noonu, maanaam di lakk ñoo xam ne dañoo faatu. Bu dee jigéen nag borom këram faatu, moom dañ koy boole ak moom muy dund ñu lakkaale ko, dañ koy lakk boole ko néew borom këram fekk moom mi dund. Loolu nag defuñ ko woon par mettal noonu, waaye ay gëm-gëm la nekkoon ci ñoom. Wax naa ci njëlbéen gi ne jàppewuñ ko woon nit. Lan lañ doon, lan moo waraloon ñuy defee def nu mel noonu ci jigéen? Nee nañu loolu day tax mu dugg àjjana, day tax jigéen ñi mën a dugg àjjana. Nee nañ day tax borom këram set wicc ci bàkkaar, tax borom këram dootu am bàkkaar, set wicc. Day tax tamit nee nañu mu bokk ci jigéen ñi gën a laab, bokk ci jigéen ñi gën a tedd, bokk ci jigéen ñi gën a yëkkati ko daraja. Nga xam ne sax xëy na bu ñu la lakkul yow daanaka gàcce ngay wéy dundee ci société bi, daanaka dootu doon dara. Loolu nag xaada yooyu ci njàppe ko diine dafa siiwoon ci ñoom lool, bañ nekkoon gëm-gëm bu kawe kawe ci ñoom. Ba diiru 10 at rek ba ñu xaymaa ci diggante atum 1815 ba atum 1825, mu toll ci 10 at. Suñu xaymaa ci jàngat yi li ñu fa rey ci ay jigéen toll na ci 6000, 6000 yoo xamante ne nii lakk nañu leen ñuy dund. Li waraloon loolu mooy jigéenu Inde dañoo jàppoon ne boroom këram mooy Yàlla, boroom këram moo wuutu Yàlla ci kaw suuf, moom doon Yàlla moom. Maanaam moom boroom këram moo taxaw taxawaayu Yàlla, moo koy dugal aljana, moo ko fay ñàkk a dugal. Moo tax ñu jàpp ne kon suñ ko lakkee ànd ak moom, loolu day doon ci moom li ñuy tuddee shahada, day doon ci ñoom, day doon ko martyr. Moo tax jamono jooju ci ñoom jigéen joo xam ne lakkuñu ko, daanaka waxoon naa ko léegi, dañu koy wàcc noonu société bi, da koy gedd. Daanaka mala yi sax ñoo koy ëpp daraja ci société bi ci jamono jooju ci ñoom, ndax dañ ko jàppee ku texee di, ku ñàkk di koo xamante ne nii dafa wor, traître la ak yu mel noonu dañ koy jàppee. Ndax lu tax eggul ci sacrifier boppam, ñu lakk ko mu ànd ak néew borom këram. Loolu nekkoon na ay xaada ak diine, rawatina diine sax la mën nañu ko jàppee noonu ne diine la woon ci ñoom. Dañuy jàpp ne borom këram mooy yàllaam ci kaw suuf, moo wuutu, moom moo représenté Yàlla ci kaw suuf, Yàlla yi soxnaam.
Situation jigéen ñi, su ma bañee guddal, mën naa jàpp ne nii la doon demee ci mbooleem xadaaraat yi nga xamante ñoo jiitu woon lislaam, mbooleem mujtamaat, société yi nga xam ne ñoo jiitu woon lislaam, nii la fa jigéen doon dund dund yu métti métti. Ñu koy traité traitement boo xamante ne nii moo gën a doyadi sax ni ñuy traité jàmm. Jàppee ko koo xamante ne nii nit comme góor, jàppee ne góor rek mooy, mais jigéen moom lañu ko bind pour muy servir góor, waaye moom du nit. Moo tax jàppuñu woon ne ak dundam daanaka am na benn solo bi. Des na ko faat comme ni ñu faatee weñ yi, daanaka ak dundam jàppuñu woon ne amoon na solo soosu, ndax jàpp nañ ne moom du nit, comme mala yi rek, comme xare ak bëy. Loolu ci mboolem situation yi yëpp noonu la doon demee. Ñi ma tudd ku mel ne Babili yu ñu fi nekkoon, ñu mel ne romain yi, mel ne furs yi, mel ne latin yi, ak ba ci européens yi sax, ci jamono yi li ñu tuddee al usur al wusta, mooy ci alxarnu alxamis ba alxarnu alxamis asar, nga xam ne foofu jëm diggante boobu européens yi dañoo dund dund kaw kaw, maanaam ay daqaar la ñu woon. Faaw rek ñoom l'islam ñëw ba tasaaroo ba egg Espagne ci Andalus, ñu mën a jëlee civilisation bu baax ci jullit ñi. Ñoom kon bu ñu civilisé, bu ñu melee nenn, bu ñu nuroo ak aw nit, jullit ñoo tax, jullit ñoo leen jox xadaara jamono ji ñu duggee ci Andalus. Kon ñu mel noonu war nañ leen jàngal bu baax a baax gone ñu xam seen taarix, ba nga xam ne seen kàddu du am benn solo bi ci jullit ñi. Ndax ñoo xam ne doonuñu woon dara tey démb ak tey, bu ñu bëggee taxaw dañu tànqal ci droit de la femme ak yu ni mel, des war a génn seen mboor jàngale ko, xam le ne ñoom mosuñoo doon dara. Bu ñu sàccee dara sax ci mën a fi ñu déparé mën a dem, ñu ngi ko jëlee ci lislaam. Loolu benn xaw sañ la woon ma jaaree woon tamit. Kon su ma jógee ci al usur al wusta ci jamono yi européens yi, man maa ñëw ba léegi ci arab yi. Ci arab yi tamit noonu la fa meloon. Arab yi ci li ñu tuddee al asrul jaahiliya, loolu siiw na bu baax a baax, ñu daanaka ñëpp xam nañu ko. Loo xam ne la umputul kenn. Daanaka foofu jigéen amu fa woon benn tolluwaay bu baax, maanaam du doo fa woon dund benn situation bu normal. Amul woon sax xàqu donn, amul woon àqu donn, amul woon ci borom këram benn sañ-sañ, amul woon ci néegu sëyam ci borom këram benn droit. Su mu saana faatu, maanaam su fekkoon borom këram daa faatu laa bëgg a wax, doom ji gën a mag ci ay doomam mooy donn soxnas baayam, mooy donn soxna sax. Maanaam nga xam ne kon dañ ko jàppe woon moom alal, waaye jàppe wuñu ko woon doomu aadama boo xam ne dañ ko war a warmal. Bokk na ci melo yi gën a ñaaw yi doon jëflante jigéen te mu siiw lool, mooy suul gi ñu doon suul doomi jigéen yi ñuy dund. Loolu siiw na lool ñoom ci asrul jaahiliya, nga xam ne Alxuraan da ko nettali, ñaawal ko lool itam, wax ne suñu déggalaan kenn ci ñoom ci ne am doom jigéen, day am lu ko metti lool, kanam gi day ñaaw lool, mu am lu ko naqari lool ci am doom jigéen, ndax jàpp ne ko gàcce lañu ko jàppee. Muy jéem a, muy léeg-léeg muy làqu nit ñi, mooy loolu gàcce gi, day làqu nit ñi, di nëbbutu, ndax ñaawteef ak gàcce gi nga xamante ne nii moom la am. Léegi nag mu tàmbalee xalaat ci biir làqu boobu muy xalaat naka la war a def ba génn ci mbir mi, ndax da ko war a téye ànd ci ak toroxte ak doyadi, maanaam ànd ak gàcceem, wala da ko war a suul noppal benn yoon. Alxuraan ne: "Iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawaara min al-qawmi min suu'i ma bushira bihi, ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab." Alxuraan atte lañu def ala saa ma yahkumun. Añi ñoo àtte ci jigéen lu ñaaw, añi seen jëfanteeg jigéen a ñaaw. Loolu kon day tekki métti lu goo xamante ne lislaam métti na ko dundin yi nga xamante ne jigéen doon na ko dund njëkk muy ñëw. Waaye yëmu fa, suñu Borom subhaanahu wa taala ci métti lu googu, métti lu loolu jigéen doon dund, dafa xam le ne mbir mi du yem foofu, des na ko lijjanti, des na leen laaj liñ doon teg ci kaw jigéen ci ay dóor, des na ko lijjanti ak ñoom.
Lañ doon def ci ay crime ci jigéen ñi, dina suul ñuy dund, des na leen ko laaj, des na leen laaj pas-pas yooyu fan lañ ko tegoon. Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Daañu laaj kooku ñu suuloon muy dund, daañu ko laaj maanaam moom lan la defoon tax ñu suul ko. Loolu nag parenthèse la rek ngir jàll ci ki def, waaye kii deful moom, ki def moom bu ñu koy laaj, dañ koy laaj ngir xupp ak a tëkku ki def, ndax daan yi du ñëw ci moom, falaa budda ci ki def lay ñëw. Abdullah ibn Kasir wax na ci tafsiram bi mu defoon ne bi muy egsi ci aaya boobu, mu ne yawmal xiyaam dañuy laaj ki doon suul te deewul, liir boobu di jigéen, dañu koy laaj lan la defoon moom ba ñu def ko noonu. Loolu ko waral ngir tëkkoo ko, ngir xuppee ko ki nga xamante ne ni moo ko def jëf jooju. Ndax kon bu ñuy laaj ku ñu tooñ, lan la ki tooñ war a njort, la war a xalaat. Faaw kon suñu paree ci moom lañu war a jëm si, te buñ jëm si ci ñoom moom duñu ko laaj, waaye dañuy wàcc ci kawam daan ya nga xamante ni moom la yellool ci jëf ju mel noonu. Kon ci mujtamaat wala xadaraat yi nga xamante ne ni moo jiitu woon njëkk lislaam, gis nga ne jëflante googu ak wàccuwaay boobu moom lañ joxoon jigéen. Suñu ko tënk mooy jàppee wuñ ko woon nit, mooy tënk bu gàtt bi. Jàppee wuñ ko woon nit nag lépp ci mën a dugg. Suñu ko jàppee woon nit, xam nga kon jëflante gu ñu jëflante ak moom mooy jëflante koo xamante ne ni du nit, mooy malal rek lañ ko jàppee, du moom dañ koy moom, du doon dañ koy doon. Amul xalaat, amul lu muy bañ ak a bëgg. Saa boo xamee ne nii am nañu bëgg-bëggu faat ko, mën nañ koo faat dara du ci mujj. Mais suñu demee nag ci yenn ci diine yi nga xamante ne nii ñoo fi jiitu woon njëkk lislaam, mën nañ cee jël al yahud ak an nasara. Bu ñu demee ci jigéen ci jamono yahud, mu tabax seen société ñoom ci yahud yi dafa taxawoon ci lan système famille boo xamante ne nii dafay basé wu ci wayjur. Jigéen kon ci jamono yahud yi daanaka ma nga jàpp ne comme marchandise woon rek, dañ ko doon jaay di ko donn comme ni ñuy donn ak a jaay bagage yi des ak mala yi. Daanaka jàppewuñu ko woon lenn. Nga xam ne waajur yu góor yi dañuy am sañ-sañu yenn rendez-vous yi bu amee, yenn feet yi, ñu luye seen doomi jigéen, ñu luye ko seen doomi jigéen, jël xaalis def seen poos. Moom jàppale marchandise boo xamante ne ni des ko luye ko jaay ko jënd. Nga xam ne ñi nga xamante ne dañ ko am ci ay doomu jigéen yoo xam ne ñoo xaw a gàttal, nga xam ne amuñu doole liggéey wala seen njariñ bëriwul, dañ leen jaay, def xaalis bi seen poos, mu jëriñ leen dara. Bu leen neexee tamit ñu rey leen te des ate ci ñoom benn at, maanaam du ñu fenn. Kooku kon mooy joxuñu ko woon benn valeur. Ku mel noonu nag soxlawul ngay xam, ngay laaj ndax doon na doon wala doon, ndax koo xam ne noonu lañ ko woon jàppee ci mel noonu, soxla ngay laaj ndax doon na doon na xaq ci miraas, ndax ku ñu moom moom munoo moome, ku ñu jàppee ku ñu moom yow munoo moom dara. Jigéen ci jamono yahut dañ ko doon jàppee bu tolloon ci wax jamono yi gis deret yi règle bu bërëb, dañ ko doon jàppee sobe, moom sobe la. Dañ jàpp ne moom fi mu toll nii day sobeel kër gi, bu ñu ko bàyyi kër gi rek da koy sobeel. Ñu jàpp ne lépp lu mu laal, moo xam aw ñam la wala mam sax am xar wala xayawaan yi rab yi nii, bu ko laalee dañ jàpp ne koy sobeel, da koy taxal sobe. Ñenn ñi lu ñu doon def, dañ koy dàq génne ko kër gi, mu dem wuti fi mu nekk ba keroog muy làpp. Wala ñenn ñi nga xam sax ñooñu xawoon a gën a tane lool, dañ koy beral fële, mel ne koo xam ne mbas da ko dal, dañ koy tàntal fële ca wetu buntu kër ga, ber ko foofu foo xamante ne nii fa lay nekk, ñoo ko fay indil ndox ak mburu, maanaam du ko xool ni ñu xontee mala yi ba keroog muy làpp. Loolu ku ne xam na ne lu doy waar, lu yéeme la, jëflante gu daw yaram la ci jigéen. Bu ñëwee fi mel ne nasaraan yi, mooy jamonoy nasaraan njëkk lislaam, foofu tamit daanaka mënees naa ci woon may jaar ne moom yahuud yi sorewuñu Gisee woon jigéen jamono yooyu, moom dañ ko jàppe woon rek koo xam ne jàpp nañ ne lépp lu ñaawteef moom lay bàyyi ko, mooy ay fu mu mën nekk jàpp nañ jigéen moo ne ca bopp ba. Moom dañ ko jàppaloon deen boo xamante ne doy waar la. Li ko waral mooy dañ ko considéré comme koo xamante ne nii ñëw gi ñëw ci àdduna nii jàpp nañ ne moom moo ko waral, maanaam moom mooy suñu borom subhanahu wa taala jàdduloo aadam, maanaam Xawaa lañ jublu ba tax ñëw ci àdduna bi jàpp nañ ne moo ko waral. Ñu jàppaloon ko ñaan bu doy waar, nga xam ne jigéen moom daawuñu ko réservé, daawuñu ko mën a wanaasu seen dund. Jëflante yooyu nag nga xam ne wax naa ko léegi ci yahuud yi ak nasaraan yi, ñu ko jëflante ak jigéen dañu toxalee la, du lu ñu sol, du loo xam ne ñu ko bind ci ay taarix, waaye ñoom boo amee seen téere yi ñu yor ñoom jàppee ko téere yu ñu sellal comme alxuraan, da nga ko cay fekk, da nga cay fekk atte yi ñu atte ci jigéen, da ngay xam ne loolu lañ doon dundee ak moom. Loolu nag su fekkee am na leneen lu ñuy wan, dañuy wan rek beneen tomb boo xam ne ñu koy faral di wax, mooy yàq ak jengal gi nga xamante ne ni yow ak nasaraan yàq nañu ko seen diine. Jël téere yi daanaka xaw koo génne ca la leen neex, dugal ca la leen neex, soppi lii lañ bëgg a dégg ñu dindi ko, lañ bëgg ñu dégg ñu boole ko ci, ate ya leen neex ñu dugal ko ci, maanaam njaxas ko ba kenn xamul lu nuru daal. Seen diine daanaka noonu la mujjoon mel. Moo xam muy Tawraat, moo xam muy Injiil, dañ ko soppi woon cuub ko mel ne ñàkk baafal, daanaka xawoon na doy waar. Waaye ku dégg jëflante gi da ngay xam ne du sariya soo xamante ne ni suñu borom la bàyyi ko, ndax lu bàyyi ko ci Yàlla mënta jëflante ak nit ak doomu aadama nii, du sariya soo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko. Ndax bu ñu jëlee sariya islamique si nga xamante ne ni moom suñu borom da koo aar ci ak jengal wala ak yàq wala ak soppi bu man bu lu néew néew, dangay gis dafa jox jigéen ay xàqam ba mat sëkk. Noonu tamit la ñëwee woon ci seen téere Tawraat ak Injiil, noonu la suñu borom joxe woon jigéen àqam ba mat sëkk. Waaye ñoom ci seen bànneex bakkan ci dindi googu ñu dindi atte yi dugal ci atte yu leen neex, jàppee ko defee ko ni mu leen ni ñu ko yaakaaree, ni ñu ko xalaatee, ci lañu dugal, ci lañu jàppee jigéen jàppin woo ma doon wax léegi, jëflante moom jëflante bu ñaaw boobu. Bu dee alxuraan moom nga xam ne suñu borom da koo sàmmal boppam, aaral boppam ba nga xamante ne ni kenn mënu ci dugal ak yàq lu néew néew, wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Dina jot kenn mënu caa doyadal jigéen baa nga xañ ko ca àqam lu néew néew, waaye kon boobaa da ko teg sa bakkan rek. Waaye bu fekkee ne ci seen téere ñoom Tawraat ak Injiil nga xam ne suñu borom waxul ne moo koy sàmmal boppam, waaye daf leen koo sàmmloo ñoom, bimastuhfizu min kitaabillahi wa kaanu alayhi shuhada, ñoom leen ko sàmmloo, ñu nekk seere ci liñ bind ci téere ba. Boo koy seere yi war a seere mooy seere ne Muhammad yonent Yàlla la, ndax ñoom ñoo ko gaale seen téere ngir su ñëwee ñu xamal nit ñi ne kii lay suñu borom wax suñu téere yi. Waaye gis nga nañ jëflante ak moom, da lay wan rek dëngte gi nga xamante ni moo yàgg nekk ci ñoom, ci yàq seen diine ak jëfandikoo ko mu leen neexee. Yaakaar naa ne loolu doy na ci ab takk-takk ci ñu xam njëkk lislaam di ñëw lan la jigéen doon dund ci mujtamaat yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, société yi ak civilisation yi ak diine yi nga xam ne ko yàq jàngal ko, waaye du ne bàyyi ko ci Yàlla aslan. Léegi dañuy ñëw ci ñaareelu tomb bi, te mooy xuquuqul mar'a fil islam, droit yi nga xamante ni jigéen l'islam jox na ko. Kon bu ñu seetloo bu baax a baax situation yi nga xamante ne nii ak jafe-jafe yi nga xamante ne jigéen doon na ko dund ci société yi jiitu ak diine yi njëkk, li mu doon jànkoonteel ci ak tooñ ak bundu xataal ak fitna, nga xam ne ak niteem ak insaaniyam wala ak dundam joxuñ ko woon benn considération, jàppuñu ko woon dara. Waxuma la nag yeneen droit ci des, ndax wax naa leen la xàqul insaaniya, droit bu nekk nit bi la ko xañee moom soxlawul ngay réclamer benn droit, ndax droit yi foofu lay mën a tàmbalee, fu ngay tàmbalee mën a jëm kaw. Faaw nga doon nit ngir laaj xàq yi doomu aadama sañ a laaj. Waaye bu fekkee yow wedd nañu sax doon doomu aadama, yeneen droit yi daanaka jërul ñu koy waxaale.
Noonu la jigéen nekk ba lislaam ñëw, ba lislaam ñëw delloo ko ak considération, jàppee ko ki mu doon, delloo ko tëdd nga, teg ko place bi nga xamante ne nii moom la yelloo ci société bi, moom la yelloo ci dund gi. Jàppee ko doomu adama bi nga xamante moom la doon, moom la war a doon. Jàppee ko koo xamante ne dafa nekk élément bu am solo bu mën a jeexital ci développement wu am nation. Jigéen l'islam ñëwut rek jàppee ko doomu aadama rek yem fa, daana koy teg fële, da koy kon toogal ne rek doomu aadama nga, waaye daanaka amoo benn participation ci société bi. Dafa ñëw jàppee ko koo xamante ne nii élément bu am solo la bu mën a tax nation bi jëm kanam, bu mën a tax société bi développé, bu mën a tax dund gi jaar yoon. Boole ko bu baax a baax ci ay politique am, jox ko rôle yu am solo yoo xamante ne ni bu ñëwee ci tomb bi tam insha Allah dañu ko gën a jàngat. Bu ko defee nag lay jur ci loolu kon mooy da ko tëralal mboolem sabab yi koy aar. Da koo fekkoon ñàkk kaaraange lool, mu nekk na wax sàkk, ku jekku rey, ku jekku teg ci am dara bu ñaaw, ku jekku jaay wala jënd. Kon loolu ñàkk kaaraange fu la mën a yem. Bi mu ñëwee li mu njëkk a def jagleel ko jigéen, ba fi mu nekk nii amul keneen ku wuteek lislaam ku jox jigéen loolu, mooy kaaraange. Kaaraange, aar ko, aar ab deram, aar ak dundam, aar ko ak tedd ngaam ci lépp loo xamante ne lu koy mën a lor. Même wax ju ñaaw, wax ju ñaaw rek lislaam mayewut yëkkati ko teg ci kaw jigéen. Loolu ay masala yu bari bari day ñëw ci atte lislaam yi, bëgguñ cee xuus lool. Waaye boo jëlee rek ci gàttal, ko xas jullit bu jigéen di sangewu, xalaatal rek ni ko lislaam rëyalee ak daan yi mu teg ci ku mel noonu. Loolu day bokk ci disposition yi koy may kaaraange yi nga xam ne lislaam dafa ñëw tëral ko ngir ñàkk ko, aar ko ba dootul nekk wax sax. Kon lislaam bu ñëwee loolu la njëkk a jëflante ak moom, mooy sàmm ko, jox ko kaaraange nga xamante ne ni da koo ñàkkoon, te ba léegi nii nag mi ngi ko ñàkk. Fu dul lislaam rek jigéen amu fa kaaraange gii, kaaraange am lislaam. Te loolu des na ñëw bu baax a baax, du lu ñuy wax rek sànni. Ci bon nation yeeg peuple yi nga gis nii nga xamante ne ni dañoo am ay loi yu tëral seen bopp, wuuteeg ate lislaam, ñu mën cee cité occidentaux yi, al gharb, ñi nga xam ne ñooy diir mbagg l'islam ne li mu indi baaxul, dafa des ginnaaw, dafa ñàkk civilisation. Ñoom rek démb njaay suñu nekkee ay nit, l'islam moo tax. Lu doon l'islam, njëkk l'islam di ñëw, wax naa ko léegi, ay daqaar lañu woon yoo xamante ne nii xamuñu woon fu ñu teg seen tànk, xamuñu woon société bi nu ñu ciy dundee. Ndax wax naa ko bu may tàmbali ci ay ba doon jàng, su ko bàyyi xel bu baax a baax. Suñu borom moo bind monde bi, bind mbindeef yi fi nekk yépp, moom dong moo xam seen code biñ leen war a tëralee loi yi ñuy àtte woo ba am seen dund gu jaar yoon, moom dong moo ko xam. Moo tax loolu ci islam dong ko fekk. Feneen fa dem la fa fekk mooy ay lambatu. Bu tayee ñu ne lii, bu subaa lee, ginnaaw suba nouveau droit, léegi ñu ci nouveau droit. Kenn xamul fan la ñuy teree àdduna bi. Léegi balaa ñu ñëw ci xuquuqul mara, moo droit yooyu nga xam ne islam jox na ko jigéen, dañuy war a xam juboo ci lenn balaa ñuy départ. Loo xamante ne ni danañu xamal ñun lan mooy wuute gi dox diggante l'islam ak ku mel ne garbu ci gisin ci jigéen. Lan mooy mabdawul l'islam, lan mooy départ, lan mooy baasam, ñoom lan mooy seen baas. Nga xam ne soo déggatee ñoom ñuy wax ne islam daa xañ jigéen ay droit, da koo jàppee bàyyi ma, da koo jàppee ko nit, da ngay xam ne la ñuy wax ci lu benn si sàkka ay kasaaw kasaaw la wax ko yoo xamante ni tegul fenn. L'islam mabda am baasam mooy kaaraange, riayatu masalihil basar mooy jublu gi gën a mag sariya islamiyya. Sàmm intérêt doomu aadama yi mooy jublu gi gën a mag sariya islamiyya. Maanaam fépp lépp lu muy teg ci ay ate fii lay déparé, mooy base bi sukkandiku. Waaye du alxurriya, liberté. Liberté, lan mooy liberté? Doomu aadama soxlawut liberté, soxlawut alxurriya pour dund ci àdduna ni far dundee.
Lu mu soxla mooy ku ko sàmm, ku ko sàmm ci àdduna bi, ba pare gindi ko, wan ko yoon yi war a jaar ngir def dara ci àdduna bi. Waaye soxlawul ku ko libéré ne ko rek defal lu la neex, jëmal fa la neex, yaa moom sa bopp, lu la neex dundeel, après loo dal nga assumer ses responsabilités. Loolu état bu irresponsable dëgg moo koy def, état bu ñàkk responsabilité moo koy def. Mooy bàyyi sa njaboot ne leen libéré naa leen, ku mu neex na ñuy dem nekk ay sàcc, ñi nekk ay agresseur, na ñuy dem jaay seen bopp, am ngeen ci liberté, waaye daal leen ci fekk na ngeen xam ne yéen seen bopp. Loolu faaw nga nekk ku ñàkk responsabilité dëgg ngir mën koo def. L'islam nag dafa nekk dawla boo xam ne dafa nekk état boo xamante ne nii dafa nekk état bu responsable boo xamante ne dafay sàmm ak njabootam ak lépp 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 bépp moyen bu mu am ci sàmm leen. Du leen libéré rek ne yéen a ngoog, mbedd maa ngoog, lu leen neex def leen, après lu leen dal ngeen xam ne yéen a ko seen bopp. Déedéet. Kon al hurriya bokkul ci mabadiul islam, bokkul ci base yi nga xam ne islam dafay déparé ngir teg ay atem. Hurriya moomu daanaka mooy mabda'u, mooy départukaayu waa Gharb bi ñuy ci jamono yi ci tàmbali maaw 21e siècle bi, mooy année 2000 yi, bi ñuy indi mondialisation al awlama, di indi nizam al alami al jadid, nouvel ordre mondial. Lan la Amérique imposé àdduna bi? Mooy américain, mooy na ñëpp doon ay américain, na ñëpp gisee ne gisee, na ñëpp gëm lim gëm, wala koo defut da ngaa des ginnaaw, xataa sax terroriste nga. Ci société lan la Amérique jàpp? Mooy dañoo jàpp ne dafa jàpp ne dañoo war a gëm al hurriya, liberté ci société. Ku ko doxeewul ñu ne moom warut am benn droit bu ñu koy jox, masalan ci Nations Unies ak yu mel noonu, mooy mbootaay yi ëmb mbootaayu xeet yi ëmb réew àdduna bi. Yooyu ay xeeti napaate la, ay xeeti noggatu la yoo xamante ne teguwul fenn. Mooy ne yow da ngay woote liberté, ku neex seen nga xalaat nu la neexee, waaye nit ñëpp daal ni la ñuy xalaatee. Yow daanaka say wax dafa am contradiction, mooy yow xorriya ngay woote, ku neex seen nga gëm lu la neex, ba nga ñëwaat bu nga tegal nit ñi benn xalaat boo xamante ne yaa ko teg na ñëpp moom la ñuy jàpp. Loolu wax dëgg Yàlla tanaaqudaat la gu mag a mag ci seen gisin, contradiction la bu rëy a rëy. Nesaan nag ñoom dañuy tëlee dem rek, taalibe yi leen gëm xam ne dina gëm gëm gu gumba, duñu xalaat sax ñoom, dañ leen topp rek di dem. Jàpp nañ ñoom li ñu leen indi moo baax, bu jógewut ci ñoom loolu daanaka ak tàddal. Ba dem rek dëgg nañ fii Sénégal jamonoy 8 mars, waa ji taxaw wax ci gouvernement bi sànni kàddu yu ñaaw ci l'islam, ñëpp dégg nañ ko. Kooku lan moo tax mu def loolu? Mooy la mu gëm mooy alxurriya bi Amérique imposé, moom la gëm ne moo war a dox société. Ba tax mu jàpp ne jigéen ay góor jox loxo jigéen loolu tardé la, ak tardé la. Yooyu daanaka yooyu mooy moo bari la Sénégal, ñoo xam ne jullit lañ nii nii ci tur, waaye gëmuñu lislaam, gëmuñu dara. La ñuy fa ñuy jëlee seeni jëflante yëpp mooy ci occidentaux yi lañu gëm, li lislaam gëmuñ ci dara. Ba waxee sax attewoo lislaam, ñu yaakaar ne ñu daan lay considéré sensé ab terroriste. Ab terroriste ne daal tuddee sensé nag yow boo bëggee ñu tuddee terroriste rek neen lañuy atte dañoo war a attewoo lislaam. Te kat ñoom li ñële indi damay almaniya laïcité, ñu ngi ko gëm comme Alxuraan, te ay doon la bàyyi ko. Loolu mooy xeetu napaate yi nga xamante ni moo am ci àdduna bi jamono ji. Jullit ñëpp war yeewu nag, am fullay, am seen fullay bopp ci gëm li ñu gëm ak lu leen ci mën di fekk, waaye tam ñu xam ko ba man koo layal, xam ne li ñu nekk mooy lu wér. Dañ ko gëm rek gëm koo xam ne da nga gëm noonu rek, waaye li nga gëm xamoo ko, maanaam mënoo koo layal. Ndax lislaam nekkul complexe, nekkul kuy làqatu, li mu yor dafa leer naññi, gën lépp lu dul moom. Li des rek mooy jullit ñi dem jàng ko, comprendre li mu yor, man koo layal, loolu moo des. Waaye l'islam lépp la matale, ndax lu jógee ci Yàlla ak lu jógewul ci Yàlla, dëgg Yàlla moom ñoo yem. Kon boo demee ci ñu mel ne ñoom li ñuy tuddee ñoom droit de la femme ci occidentaux yi, du droit, dëgg dëgg nekkul droit, loolu liberté la. Liberté ak droit bokkut. Ñoom dañoo libéré jigéen, jëlee ko ci ak njaam. Maanaam loolu sax dama leen ko may, waaye Jëlee ko dara, jëlee ko ci ak njaam, xëy na delloo ko ci geneenu njaam. Dañ ko jëlee ci ak njaam yóbbu ko ci geneenu njaam. Loolu nag jàngat bu xóot moo ko mën a jëriñ. Soo ko wax ne da nga naan ilimaan day wax ay kasaaw kasaaw nii rek, waaye jàngat bu xóot moo mën a jëriñ ne ñoom dañ ko jëlee ci ak njaam yóbbu ko ci geneenu njaam. Misaal bu gàtt rek, saal bu ñuy wax bu ñu dajaloo ay góor ak jigéen daje fa, muy wax mbiru àdduna. Seetlul góor ñi ak jigéen ñi, ñan ñoo ci gën a sol lu jot. Seetlul baax loolu, la sàkk góor ña ngay gis ne ñoo gën a sol lu baax ak jigéen ñi. Jigéen ñi nee nañ leen yéen am ngeen liberté wu muri seeni cër gratuitement, génn ko ñëpp di gis. Maanaam léegi kon yéen day leen xëy ba suba ba ngoon di servir góor ñi, di leen fajal seen yëg-yëg yi amoon wa te waruñu ko woon fajee fenn ci am soxna. Yéen xëy leen ba suba ba guddi jot di leen ko fajal gratuitement. Nag loolu mooy dañ koo jëlee ci ak njaam, la sàkk yóbbu ci geneenu njaam. Kon droit de la femme amul feneen fu dul ci l'islam. Feneen fu ñu ko wax ne lañ ko fay jox droit la, dañu koo nax, dañu koo gëlëmal, nax ko bëgg koo jariñoo. Waaye droit am dëgg ci aar ko, aar ab deram, aar bakkanam, ci l'islam dong la ko mën a fekk. Kon ma ne xaw avancé bu baax ci mawdu bi, ndax mi ngi sori. Pour ñu wax ci droit de la femme ci l'islam, dañ séddale droit yi ñetti xaaj ba ñeent sax. Dañuy wax ci al xuquuq al madaniya wal ijtimaaiya, droit civil et société. Ñaareel ba xuquuq sawaaj, dañuy wax ci droit wu sëy, xaq yi mu am ci sëy. Ñetteel ba al xuquuq al maliya, droit finance, droit yi jigéen am ci alal. Ñeenteel ba al xuquuq siyaasiya, droit politique. Su ma nee politique nag dinaa ñëw ci tomb bi. Boo nee politique Sénégal rek dañ daan jàpp ne mooy solu set dem ca mitin ba tàccaloo yooxaloo sa saxum mbir, waxuma loolu. Su ma ñëwee ci bu njëkk bi mooy al xuquuqul madaniya wal ijtimaaiya, la si jiitu mooy doon nit awalan. Li mu ñàkkoon te soxla woon ko am lool, lislaam ñëw delloo ko mu gën a gaawee, mooy doon nit. Islam dafa ñëw décider ne jigéen ci wàllu doomu aadama mbindeef la comme góor, moo góor ñoo bokk ci wàllu googu, ñoo ci yem képp, wutewuñ ci dara. Mu feddali bu baax a baax motalante gi ñuy motalante ñoom ñaar, maanaam dañoo ànd di motalante, dañoo yemoo, waaye yemoowuñu ni yemoo ñaar daal ndeyjoor, waaye dañoo yemoo yemoo ndeyjoor ak càmmoñ, daal ndeyjoor daal càmmoñ, xam dañuy motalante waaye yemoowuñu tolloo. Misaan loolu nag la occidentaux yi jumee bu baax a baax ci wàllu jigéen, ndax boo bindul wax dëgg Yàlla mënoo tëralal ki nga bindut, xamoo ko, mënoo ko tëralal yoon yi muy jaar te mu leer nañ. Loolu daanaka ku gëm Yàlla woo cee am benn si sàkk. Mooy ñoom dañuy jàpp ne góor ak jigéen ñoo yem képp, comme ñaar daal ndeyjoor. Xoolal Sénégal rek, loi bi gën a catastrophe bu ñu tegal jigéen ñi mooy loi parité. Loi parité mooy góor ak jigéen ñoo yem. Loolu ñun seen jëpp xam nañ ay nax la, ñun seen jëpp xam nañ ay nax la, waaye nekkul dëgg. Yemoo góor ak jigéen mooy yemoo motalante la, mooy yemoo daal ndeyjoor ak càmmoñ, xam dañu mën a ànd mën a jëriñ borom dara, waaye du yemoo ñaar daal ndeyjoor xam dañuy tolloo képp, demeewul noonu. Kon da leen yemale ci doon ay mbindeef ñu yemoo yemoo di motalante. Alxuraan day wax ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, dañ leen a bind ngeen di ay góor ak i jigéen, dañ leen a bind ngeen di ay góor ak i jigéen. Loolu day tekki ne da leen a yemale ci doon ay mbindeef. Xalaqnaakum, ay mbindeef ngeen yoo xam ne da ngeen doon ay góor ak i jigéen, comme ni góor doonee maxluuq mbindeef nit, noonu la ko jigéen doonee. Mu leeral jigéen mooy xaaju góor, mooy xaaj bi koy mottali, nga xam ne dafay am moom ci ay droit comme li góor di am ci ay droit, am itam ci ay warteef li dëppoo ak li méngoo ak ab bindam, li méngoo ak fitram, li méngoo ak bind bu ko Yàlla bind. Te bind boobu code secret bi Yàlla dong moo ko yor, kon moom dong la sàkk moo ko mën a tëralal li koy jëriñ ak li koy aar.
Day saxal mbokk askan gi nga xam ne am na diggante góor ak jigéen ci wàllu doomu aadama. Nga xam ne moom sam da ko jàppee mbokkum góor. Ni sa sam waxee ne inna nisaa shaqaa'iqu rijaal, jigéen ñi ñooy mbokki góor ñi, mbokk yi bokkal ndey ak baay. Loolu mooy ñoo yemoo képp ci ak motalante. Bu ñu yeggalee aaya bi sax day feeñee bu baax a baax ci tedd nga gi jigéen am ci lislaam. Nga xam ne islam dafa def balance bu ëppalante seen diggante, balance bu gënante diggante góor ak jigéen, tëggu ci ak góore wala ci ak jigéene, waaye doo tekk ci lan? Ci ragal Yàlla. Zakari wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Nan la ñuy gënantee? Ndax góor moo gën jigéen? Mu ne inna akramakum indallahi atqaakum. Gën ragal Yàlla moom moo gën, waaye du góor moo gën jigéen, du jigéen it moo gën góor. Te loolu li yëpp sax sama wax ne kullukum banu aadama wa aadama xuliqa min turab da koy firndeel. Yéen ñëpp doomu aadama ngeen, te aadama ñu ngi ko bindee ci suuf, mooy yéen ñëpp yéen a yem ci góor ak jigéen. Kon tedd nga li Yàlla jox doomu aadama, nit day dugalaale jigéen, ndax bu ko jàppee doomu aadama ni góor, wala xam ne karramnaa bani aadama, day dugalaale góor jigéen comme ni mu dugalaale góor, ndax banu aadama mooy góor ak jigéen ñoo yem ci doon kon ay bindeef, ñoo yem ci doon doomu aadama, yem képp ci ay xaq. La ñu gënantee rek ñoo ko xawoon léegi mooy ak gën ragal Yàlla, waaye du ak góore wala ak jigéene. Ñaareel bi mooy droit wu dund, xaqul xayaat, lu ñàkkoon la, soxla woon ko, nga xam ne ak bakkanam comme bakkanu weñ, ku jëkoy tàpp mu faatu mu yem fa. Islam ñëw jox ko sañ-sañu dund, aaral ko ak dundam, sonnee ko lool. Dund gi nga xam da ko def mu nekk ak mboolem doomu aadama yi, comme moom doomu aadama la, islam jox ko droit wu dund googu comme ni ko joxee mboolem doomu aadama. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Daal nag ñëw xeex ak bu baax a baax gaaflu gi ñu ko woon def, dafa gaaflu, dañ ko woon gaaflu bu baax a baax, di naqar ak juddoom. Islam dafa xeex loolu bu baax a baax, egg sax ci di xupp ak a menacé ñi nga xamante ni ñoo ko woon teg lu mel noonu. Jàngoon na ayat ci ginnaaw, wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, loolu xëy tahdid la ak xuppe la. Xëy na ñi jiitu waaye ñi ci kanam, maanaam ñi ñëw ci ginnaaw lislaam ñoo ci gën a am jàngat ci war a jox jigéen gëddam. Nekk nañ ne ku ñu wax Qays ibn Asim daa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ko Yàlla yónni, man de suuloon naa jamono jaahiliya lu tolloog 12 doomu jigéen wala sax 13 ci yenn tey. Sallam ne ko goreelal lu toll ni ñoom ci aw jaam, wala di goreel lu toll noona. Kon nee na lut jigéen ñooñu nga xam ne dañ leen rayoon njëkk lislaam sax nee na lu leen lu mu xam ci jéem leen jël seen droit wala jéem leen a saral xolu ngir ñi fi nekk ba ñu am yëg méthode loola, islam da koy def. Kon jàpp ne kon dundam lu ñu war a fonk la, lu ñu war a jàpp la, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a aar la. Loolu da rek ne islam dafa jox jigéen kon droit wu dund comme doomu aadama, mu ngir mu mën a dund, nekk gor, nekk tamit ku tedd ci kanam ak jamono la ko su borom defal. Ñetteel ba mooy xaqul amn wal himaaya, droit sécurité ak kaaraange. Islam da ko jox bu baax a baax, te loolu mooy base am, mooy yi nga xamante ne ni du ko bàyyi ginnaaw mukk, attan ñëpp loolu la. Ginnaaw bi l'islam joxe jigéen droit wu dund, bàyyi ko noonu, dundal noonu, dund daal muy alal, da ko yittewoo ci sàmm ko bu baax a baax, ni mu juddoo ba muy faatoo, topp ko tëral disposition yi tax mu dund dund bu jaar yoon, ni mu juddoo ba ni muy faatu. Loolu jigéen doom moo ko am, loolu góor sax amu ko, droit bu góor amu ko ci lislaam. Maanaam jël yu bare bari lu mel ne an nafaqa, dund. Islam dafa def dundu jigéen da ko wàcce daanaka bu mu juddoo ba ni muy faatoo, mu teg ko ci kaw waajuram jamono ji mu nekkee ci kaw ci kër waajuram, teg ko ci kaw borom këram jamono ji amee borom kër, teg ko ci kaw doomam ginnaaw bi amee doomam. Kon bi mu juddoo ba ni muy faatoo, islam da ko aar ci wàllu googu, garanti ko ak dundam. Maa jàpp ne sax njëkk muy judd.
Muy juddu, ndax bi mu nekkee ab méngu nekk biir yaayam, islam da koy garantir ab dundam. Ndax fase sax boo ci xamee ne da nga fase soxna fekk mu nekk tool diggante, islam da lay forcé ci nga war koo dundal ba keroog muy ëmb ba. Fa anfiqu alayhinna hattaa yada'na hamlahunna. Ci nàmp tamit, ba mu nekkee ci nàmp tamit, moo koy topp di ko surveiller, di ko garanti. Day gis ne day waral ci waajur wi muy joxe dépense nàmp xale boobu. Fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna. Ci wàllu gàddu, wàllu yore, war koo yore, toppatoo ko nu mu gën a waree. Même sax bu fekkee ne ñaar ñu si dañoo teexalikoo te am doom joo xam ne tout tànk la, islam dafa jox droit wu yore ko yaayam la. Islam jox droit wu mu yore xale bi, ndax lim soxla ci yërmande yaay ak yar boobu mënu amee fenn fu ci moom. Loolu kon ci ak résumé bu xaw a gaaw rek, droit la yoo xam ne mënu su ko fekk fenn fenn fu dul islam. Lii rek mën na cee taxaw ci xam sàmm gi islam sàmm jigéen ci bu mu nekkee liir, bi muy nàmp, bi mu nekkee magum jëm, ba bi mu nekkee yaay, ba li mu fi jógee. Fu mu fi toll rek da koo sàmmal sécurité am, yoreel ko ab dundam, yoreel ko kaaraangeem, ba du gis lenn lu koy naqari wala benn tumuranke bëggul jigéen dund. Ndax li war a baaxal société bi fi ma la war a bàyyi ko la sàkk war koo sàmm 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 bu gën a matale. Loolu daf egsi insha Allah. Kon li ñu wax léegi moo lay xamal bu baax a baax ne islam daanaka ay wax waxaat la, waaye doo fekk benn diine wala benn civilisation wala benn loi wala benn mujtama bu wóote mujtama islamique boo xamante ne nii jox na jigéen kaaraange bu toll nii. Fépp fu man doon nag, dañu bañ a dugg ci yeneen xuus ci caaya ñeneen ñi di guddal mawdu bi, waaye kon ñu dugg ci ñoom bu baax a baax. Fu mu man doon coole bari rek, waaye dañoo sànni jigéen, ko libéré, ko gën a wuti comme ñëpp, boo am mu tumuraanke comme ñëpp. Loolu bu ñooñu bu ñuy wër ci adduna bi di wax ne dañu jàngal droit de la femme, wax dëgg Yàlla des war a jàngale nit ñi, des war a jàngal nit ñi ñoom lan mooy seeni tëralin, ñoom lan lañ gisee jigéen, lan mooy seen mboor avant loolu. Ñeenteel bi mooy droit wu jàng ak jàngale. Ku ne xam na ne xam-xam dafa am place bu kawe boo xam ne da koo am ci lislaam, mu nekk farata boo xam ne dafa war ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Mu ne ñëw ci hadis bi: talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima. Xam lu jigéen tamit, jàngum jigéen dafa am importance bu mag a mag boo xamante ne da koo am, lislaam joxoo ko. Ndax lan? Ndax moom mooy usine bi liggéey bi war a produire góor ak jigéen ñi. Maanaam kon doomu aadama yëpp moom mooy école bu njëkk bi leen war a jàngal. Loolu islam yi teewoo lool moom mu xam ba xam baasu yar bi mu war a def ci doomu société bi. Kon njàngum jigéen islam da ko yitte woon lool, ndax baaxu société bi ci ak ci moom lay jaaree jigéen, ak yàqoom tamit ci moom lay jaaree. Kon nan lay mën a taxawee ci loolu bu am solo boobu nga xam islam da koo gàll su fekkee jàngul? Kon faw jigéen ñi dañoo am sañ-sañu jàng, seen war a jàngal bu baax a baax, topp leen jàng bu bañ cee seen dara dañ egsi ci mujjantal noonu. Man ngaa cee yokk tamit ne moom bu dul loolu sax dafa nekk mu kàllaf comme góor. Mu kàllaf daa war a xam laata muy jaamu Yàlla. Kon soxla ñu sori pour nga xam ne daa war a jàng pour xam ne mu jaamu Yàlla comme ni ko góor ñi, ni ko góor defee. Kon ndax mu kàllaf la comme góor ni mu ko doonee, te tamit dafa nekk responsable ci sàmm këru borom këram ak sàmm ay doomam, yar leen. Ni ngi ñu di waxee woon ci hadis ba: kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, ne al mar'atu raa'iyatun ala bayti zawjiha wa waladihi wa huwa mas'uulun an ra'iyyatihi wa hiya mas'uulatun an ra'iyyatiha. Te nag comme jàng mooy tax mu ma taxawee taxawaay yooyu, kon day seetlu ne kon jàng mënut a ñàkk ci moom, ndax al wasailu kal maqasid, jubluwaay yi liy tax mu baax Day am ate. Jubluwaay bi bu nekkee lu war lay tax jubluwaay bu baax day nekk ab ate. Ba julli nekkee farata la jàpp nekkoon farata, ndax jàpp mooy tax jullee baax. Kon jàngum jigéen mooy tax jigéen mën a taxawee rôle bi ko islam taxawloo ci société bi. Kon na loolu nekkee farata la am njàngam bu nekkee farata. Ci kaw loolu sax ci fuqahaa yi dañuy séddale njàngum jigéen ñaari xaaj. Ñu koy séddale ci fardu ayni li nga xam dafa war a jàng ngir matale ay farata ci moom, mooy yi nga xam ne mooy baaxal mbir diine ci ak jaamu Yàlla, ak yi nga xamante ne ni mooy tax mu mën a toppatoo këram comme ni ko lislaam sante, ak mën a yar ay doomam comme ni ko lislaam sante. Yooyu ay farata la yoo xam ne da ko war a jàng, fardu ayni la ci moom, jigéen ñi da ko war a jàng, farata la ci mu jàng. Ñaareel ba mooy loo xam ne fardu kifaaya la ci mu jàng, mooy yi nga xamante ne nii nation bi da koy soxla ngir mën ko cee taxaw. Lu mel ne médecine, mu nekk moo doon jàng ngir nekk gynécologue buy saytu ak a xool moroom jigéenam, jàng ngir nekk sage-femme, ne ngir nekk infirmière, ngir nekk ab jàngalekat. Ndax loolu lépp mu tax mi da ko soxla ngir jigéen man ko caa taxaw, man caa taxaw yeneen jigéen ñi. Ni mu ko joxee sañ-sañu jàng, noonu la ko joxee droit wu jàngale. Man jël exemple ci Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, ab jàngalekat la woon. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne jëlee leen seen genn wàllu diine ci jigéen ju xonq ji. Hishaam ibn Urwa wax na ne jël naa sama baay mu ne gisuma kenn ku gën a xam fiqh, ku gën a xam médecine ak wàllu way ci Aïsa radiyallahu anha, gisuma gis kenn ku ko gën a xam. Maanaam ab jàngalekat la woon ci wàllu yooyu yëpp. Su ma waxee Aïsa radiyallahu anha zawjatu Nabi sallallahu alayhi wasallam, sama xel day dem ci soxna Aïsa wàllu Mbàkke mi nga xamante mooy waajuru soxna Jaara, nga xam ne ab sëriñ daara la woon, di ab jàngalekat boo xam ne soxna Jaara li mu am ci xam-xamu diine ak xam-xamu mën a yore këram, mën a yor ak njabootam, lépp ñu ko jëlee ci waajuram bu jigéen boobu. Jéggaane ko fenn, lépp ci waajuram bu jigéen wala ko jàngee. Sëriñ daara la woon bu jàngale ko daara bu jàngale. Kon loolu kooku exemple la bu doy ci joxe ko ci jigéen sañ-sañ bu am ci war a jàngale. Ni ko woon sallallahu alayhi wasallam sàkk woon na ci Asfaa bint Abdullah mu jàngal soxnaam suñuy wax Umu Salama, mu jàngal ko astafurlah soxnaam suñuy wax Hafsa, mu jàngal ko bind, mu jàngal ko bind. Kon loolu ak tegtal la buy wane ne jigéen dafa am sañ-sañu jàngale comme ni am sañ-sañu jàng. Juróomeel bi, sañ-sañu liggéey, droit wu liggéey, sañ-sañu liggéey ci biti këram. Loolu mën naa koo avancer ndax temps bi mi ngi dem bu baax baax, te mel na ni lubbul mawdu bi ñëwaguma ci. Naa jaar ci ñaareel bi, sama xuquuqu sawaaj, xàqi sëy. Bokk ci àq yi am ci sëy mooy àqu tànn borom këram. Jigéen dafa am sañ-sañu tànn kuy borom këram. Koo xam ne dañ ko doon jaay ak a jënd njëkk lislaam, koo xam ne amul woon benn kàddu njëkk lislaam, léegi dañ koo jox bu waree dem sax ba kër mu sëy, dañ ko war laaj ndigalam, dañ ko war laaj xalaatam, ko war am kon sañ-sañu bañ koy labat wala bëgg koy labat. Sama waxoon na ne la tunkahul aymu hatta tustamar, hatta tustamar, wala tunkahul bikru hatta tustazan. Bu ñu mayee ab jeeg fii ak laajuñ ko ndigal, ni ko te bu ñu mayee ab jànq fii ak laajuñ ko ndigal. Ñu ko Yàlla yónni, lan mooy ndigalam? Mooy ndigalam de mooy mu noppi. Bu noppee day wane ne ànd na ci sëy ba. War naa wax ci droit wu can, sañ-sañ la ci sañ-sañ yi nga xamante islam jox na ko jigéen ci sëy, ak àqu an nafaqa, dund ci la bokk. Waaye an nafaqa tamit tomb la boo xamante ne ñoo ci kanam insha Allah taala Oustaz Mahamad Ndiaye war ko waxtaane. Kon mën naa koo jël ngir sakkanal temps bi. Am na tamit sañ-sañu ànd ak moom ànd bu rafet, husnul muhaasara. Alxuraan di wax ne wa aasiruhunna bil ma'ruf, loolu la ci aju lu bare bare bare. Mën naa ca tënkani foofu.
Jàll ci beneen tomb bi topp mooy al xuquq siyaasiya, droit politique. Bu ma waxee politique, mooy droit yi nga xamante ne ni nit ki bu ko amee da tax ñu jàppee ko mu nekk membre ci état bi, mu nekk membre ci askan ci état sangam. Loolu moo koy may mu mën a participer ci lu doxal mbiri état bi wala atte yi ñu tëral ci état bi. Loolu mooy droit politique. Waaye waxuma ay yuuxoog tàccoog dem ci ay meeting nag nangam ak nangam, nga xam ne boo waxee Sénégal politique rek ñëpp seen xel ci loolu lay dem. Xam nañ koy dañ ko yàq lool ci réew mi. Boo ko ci sa àq yi am ci loolu mooy àq joxe xalaatam, droit joxe xalaatam. Ku ne xam ne diisoo ak joxe xalaat lu l'islam yittewoo la, mu bokk ci base islam yi, wa amruhum shura baynahum. Benn àq bi topp mooy xàqu yu mën a yore ay poste, mën a faloo ay poste. Donte am na ci yenn xam yoo xam ne day jàpp ne jigéen warta yore ay poste ci lu mel ne état islamique yu mel noonu. Dañuy tegtaloo rek ci ne lan yaflaha qawmun wallaw amrahum imraa. Waaye hadis boobu suñ ko déggoo dañuy xam ne dafay wax ci al wilayatul amma, mooy fal boo xamante ne ñëpp nga jiite ci lay wax. Waaye waxut ci jigéen mën a jot mën a yore yenn ci faluwaay, yenn ci poste yi. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faloon na ñu wax Samraawul Asdi, mu nekk contrôleur bu marché bi, mu nekk directrice générale, directrice du commerce intérieur. Ñu ko wax jamono ji noonu la tudd, muy contrôler marché bi, prix yi ñu fay jaay, lañ fay jaay ndax jaar yoon am déet. Ni ko tamit Seydina Umar radiyallahu anhu faloon na Asma bint Abdullah, moom tamit poste boobu faloon na ko ci ak xilaafaam. Kon loolu day wane ne jigéen mën naa yore ay, mën naa faloo ay poste ci l'islam, waaye li mu ko mayut mooy al wilayatul amma, poste boo xamante ne da ngay jëlee ñëpp, maanaam mel ne nga nekk président de la République, wala nga nekk xalifa, wala nga nekk général armée bi, wala nga jiite julli, loo xamante ne ñëpp ngay jiite. Loolu mooy al wilayatul amma, mooy li nga xamante ne ni mën na saa tënk ne moom islam xañ jigéen ci ak pal ne daa méngoo wut ak lim ko suyeloo société bi. Su fekkoon temps bi may na ko, naa ci sore lool. Dañ topp mooy al huququl maliya, droit finance. Islam dafa jox jigéen àq moom, ginnaaw bi ñu ko daan moom, jigéen dañ ko daan moom. Islam ñëw libéré ko ci kenn du ko moomati, kenn sañu koo moom, suñu borom dong moo ko moom, nekk jaamam, waaye jox ko àq muy moom àllam. Ay bari da koy firndeel lu ko suñu borom subhanahu wa taala digal mu joxe asaka, wa aqimna salaata wa atina zakat. Joxe asaka nag kenn mënu koo man te yoroo amoo alal. Kon jigéen am na droit moom ci islam. Ñaareel mooy àqu miraas, droit wu donn, loo xam ne da koo ñàkkoon, da koo yàggoon a ñàkk ci li jiitu lislaam. Mu ne ko am doon moom jëmm waxuma la muy doon. Lislaam ñëw tere ñu koy doon ba pare doog koo doon loo tere ñu koy doon. Yaa ayyuha allazina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan. Ba pare nag jox ko sañ-sañu doon, li rijaali nasibun mimmaa taraka al-aqrabuun, waaye wa lin nisaa nasibun mimmaa taraka al-aqrabuun. Loolu tamit lu yaatu yaatu loo xamante ne mën nañu yéene soo ci, waaye xam kon xam ngeen ne fi ne nii temps bi damay gaawante rek, waaye temps bi maytuma dara fi nekk nii. Mën naa ñëw ci ñaareel tomb bi, mooy rôle bi jigéen am ci société islamique. La ci njëkk dañuy xam ne la mooy mujtama ba noppi. Mujtama ci arab day firi ab dajewukaay, maanaam bërëb bu ñu daje, bërëb bu ñu daje fi ñu toog ni mujtama, bërëb bu ñu daje mooy mujtama. Bu ñu ko waxee lu ñu jublu mooy fu ay afraad dajee, ay benn benn, ba pare am lu leen boole seen diggante, am ay rawabit yu leen boole. Dañoo bokk ay baax, dañoo bokk ay objectif yu ñu am, dañoo bokk ay intérêt, dañoo bokk ci ab loi bu ñu tënku ci àttewu. Loolu lañ tuddee mujtama. Bu ñu waxee nag mujtama islami lañ jublu, kon mujtama islami buñ ko melalee ak islam yi mooy lële, waaye lañ ci yokk rek la leen di boole ñoom ñi bokk ci su dajewukaay boobu mooy pas-pasu islam moo leen di boole ak lu waay ñu attewoo ci l'islam moom moo leen di boole. Li ñu tuddee mujtama nekk mbir mu mag moo xam ne daa am ay keno, daa am ay xaaj yu nekk ci biiram, mooy lu ñu tuddee ay famille. Ndax afraad yi nekk ci mujtama bi ku nekk daa am foo bàyyi ko mu tudd usra, famille. Bu ñu boolee ay famille yu bari, bu ñu ko boolee mu doon nekk lu ñu tuddee mujtama. Kon loolu mooy mujtama. Kon lu ñu war laaj mooy Jigéen ban rôle la am ci famille? Te loolu boobu ci famille bi moom mooy jàll ci royaat ci mujtama bi. Loolu mu war a suyee mooy topp borom këram. Islam dafa yittewoo famille ak lu koy dalal ak lu koy jaarale yoon. Ku nekk ci famille bi ci ñu ko fondé mu jox la rôle ba war a suyee. Góor mu ne ko yow jiite nga war a def, rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Lan moo ko waral? Dina jiite leen fépp, dina góor ñëpp dañ jiite jigéen ñëpp, waaye ci biir famille rek la aay boobu aju. Rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi nañ jiite jigéen ñi. Lan moo ko sabab? Bimaa anfaqu min amwaalihim. Lay sabab ñu war leen jiite mooy la ñuy dundee seen alal. Kon loolu benn pàcc la ci rôle war a jigéen war góor war a suyee ci famille bi. Ci beneen wàll gi, jigéen kon lan moo war a nekk rôle am? Mooy topp borom këram. Fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil ghaybi bimaa hafizallah. Même aaya bi islam li jëntee société tëral ko ni war a doxee. Dem na sax ba koy dikk aljana ci bëgg société mën a nekk lu dal. Dana ba dégg jigéen aljana ci topp borom këram rek, ngir bëgg rek société famille bi maa nekk lu dal. Boobaa mujtama bi nekk lu dal. Islam dafa am ay politique yu xereñ yoo xamante ne ni moom lay tëral ci mujtama bi, tëral ci dawla bi ngir mën a jaareel, ngir mën a dal. Waaye du ate lambatu loolu yoo xamante ne ni ñi ko jàng ñu xam dëgg-dëgg xikma bi nekk ci tëralinu islam yi. Loolu lu mat a bàyyi xel ci njàng mi. Bu ñuy jàngati, bu ñuy topp rek ahkaam fiqh yi rek, nangam ci islam wax, nangam ci islam wax, nangam ci islam wax ba mu jeex. Waaye dañuy jàngat xikma nekk ate yi. Ate boo gis islam tëral ko rek dafa am xikma bu xereñ bu nekk ci suuf bu mu jublu bu mën doon rek. Ñaareel bi, yar doom yi, yar njaboot gi, loolu mooy rôle bi gën a mag bu lislaam soxla ci jigéen. Mu yaree ko nag jaaree ko ci yarinu lislaam, mu nekk royukaay bu baax ci moom, mu nekk yaay ji nekk royukaay bu rafet ci doomam. Mooy yar bi, ndax gone gi nekk ab liir, ku ne xam na ne doonagul ku ñuy waxal naan ko defal lii, bàyyi lii, bu def lee, waaye da ngay def muy gis. Kon yaayam li ñu ko njëkk a digal mooy day fexe ba nekk royukaay bu baax, bu ko kenn fekk lu ñuy xeebe, bu ko doomam gis mukk ci lu muy tere, bu ko doomam fekk mukk ci loo xam ne nii lislaam gërëmu ko. Daa fexe ba bay taxoog jàngale lislaam yi, bay taxoog jikko lislaam yi, ngir doom ji mën ko cee roy. Waaye tamit yar ko ci ak waar, di ko jàngal atte islam, di ko jàngal jikko yi ab jullit war a yore. Waaye tamit ci di ko nettali ay xisay jaar-jaar gaa yu baax yi. Loolu man ngir bañ cee guddal, ma jël rek benn exemple boo xamante ne nii Sëriñ Basiru Mbàkke bind na ko ci mel daa Xadim, wax ne Soxna Jaara daan dajale ak njabootam. Ci njaboot googu Sëriñ bi radiyallaahu anhu ci la bokk. Di leen nettali xisay gaa yu baax yi, naan leen nit ñu baax ñi de dañ daan dundal guddi yi ci ay naafila. Dañ lu bare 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 jaar-jaar gaa yu baax yi. Wax ne loolu dafa jeexal sëriñ ba nga xamante ne nii guddi bu jotaan da jël ab deram lal ko ca pénc mi, lal ko ca ëttu kër gi taxaw. Ba demagul daara ci zaahir, xamagul lu ñuy jàng ci ay naafila yu mel noonu, xamagul lu naafila, waaye day ba lal ko ci ëtt ba taxaw ngir lan? Dégg gi mu dégg soxna si naan nit ñu baax dañuy taxaw guddi yi. Loolu kon yeneen la boo xarañ boo xamante ne nii jigéen ñi war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye ku yorul dara noo joxe dara. Ñeenteel bi di ko yar ci tàmmal ko ak pay. Bu defee lu baax ñu neexal ko ngir mu gën ko yokk, bu defee asfaan ñu corriger ko nuñ ko mën a corriger ngir mu bañ koo defati. Kon loolu jigéen ci société bi daal mooy nekk soxna su baax, dëgg-dëgg soxna su baax, topp borom këram, waaye tam nekk yaay ju baax, dëgg-dëgg yaay ju baax ci ak njabootam, ngir mën a jox société bi ak ay nit ñu ràññiku ñu baax ñoo xamante ni ñooy yore mujtama bi jamono ju nekk, jox société bi ñoo xamante ñu baax lañu doon, ñu jub ñoo xam ne kenn doon dénk am réew ñuy këpp keesu réew ma, kenn doon dénk am réew ñuy xuloo bu set ci violé na ko violé wu. Day doon ñoo xamante ni ay royukaay lañu doon société bi, doon ñu taxaw ngir defar société bi, defar gëm gën a baaxee. Loolu kon mooy rôle la boo xam ne jigéen da cee am wàll lool ci lislaam. Lislaam da ko cee bàyyi xel lool. Moom la waykat di wax naan: man lii bi tarbiyati nisaai fa innaha fi zar'i la zalika al-ixfaaq, al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al a'raq. Mu ne yaay école la boo xam ne boo ko waajalee rek, xamal ne waajal nga peuple bi yëpp. Bu baaxee rek, jigéen ñi bu ñu baaxee rek, mujtama bi yëpp baax na.
Ndax ñoom ñoo war a def ci beneen xaaj bi li war a nekk ci ñoom, li war a nekk ci ñoom. Ma ñëw ci xaaj bi te mooy fi lay jeexale, mooy problème yi nga xamante ne nag léeg-léeg jigéen da koy faral dund ci société islamique yi, te mooy doon yoo xamante ne ñoo koy def dañuy jàpp ne l'islam la, diine la, te fekk diine. Islam dafa yittewoo jigéen, maandu ci moom bu baax a baax a baax, sàmmal ko bu baax a baax ay àqam, te ko tamit yoon bi gën ngir mu mën a am mbégte àdduna ak alaxira. Waaye ci jamono yu bari dañuy gis ne jigéen day nekk victime ci baax yi ñuy dund, maanaam xeet xaada yi ñuy dund ci société yi. Su ma jëlee exemple société sénégalaise bi, xoolal xeet yi ak taxaalit araf yi ñuy dund, mooy baax yi ñuy dund, ni muy xawee not jigéen, ni jigéen di ci xawee nekk victime lool. Te nag ndeysaan léeg-léeg day jàpp ne diine la, moom ni ñu ko tasaare jàpp ne diine la, ba tax doo sañ a bañ, fekk ndeysaan du diine, dañ koo dugal rek noonu. Bokk na ci yar, éducation, njàng, dañuy gis ne jigéen dañ leen bàyyi, dañ leen ginnaaw lool ci njàng. Dañuy gis ne seen njàng ngir mu wéy egg na war a yeggee du nekk. Mooy benn boo bàyyee xel leen suñu jàppee koo xamante ni rek moom mi naan kër la war doon, mi naan kër maanaam daal moom buñ ko nañ ko yar, jàngal ko toog ak baleeg fóot ak ba man yooyu rek ñu maye ko mu sëy, bu demee tamit këram dañu fa leneen dul loolu. Loolu ko gisee ñu ne ko temps jàppee, te loolu jàppe ni woo xamante ne bu juum la, boo xamante ne dëppoo wut ak njàngale lislaam. Ndax wax naa léegi ne moom mooy ki war a defar, moom mooy ki war a defar base société bi. Su fekkee moom du dara, nu mu koy defee? Faaqidu shay'in laa yu'tihi, nit mënut a joxe lu amut. Ñaareel bi azawaaj ci sëy, day gis ne jigéen dafay faral dund ay jafe-jafe yu méttee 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 méttee, te li ko yóbbee rek mooy baax yi ñuy faral dund ci société bi. Day gis ne léeg-léeg dañuy xañ jigéen droit wu tànn borom këram. Loolu day gis, dama gis bu baax a baax a baax ci ni ñuy dundee ci société bi. Islam da koo jox sañ-sañu mu mën a tànn, mu war a joxe xalaatam ci fa mu war a jëm, lan la war a jeexal ak dundam, waaye dañ ko koy xañ. Dangay gis ne am ñu waajur yoo xam ne day ñëw rek woo jigéen gi benn bis ne ko dañ lay may sa diw sàngam, mu sa baay diw wala mu sa nijaay diw. Su bëggee wax ñu ne ko tàggu wuñ la, dañ lay yëgal, tàggu wuñ la, dañ lay yëgal. Nekkul kilifteef, du diine, du loi ak noteel la, du ak nite. Jigéen lislaam da ko jox sañ-sañu tànn, sañ-sañu nangu ku koy labat wala bañ ko, xool ku muy àndal wala ku muy bañ a àndal, waaye joxuñ kenn sañ-sañu mu koy forcer. Même dañ ma sax imposé ne masabu Maalik kat ñoom dañuy tëral ne al jabru forcé mën naa am ci wàllu sëy, waaye loolu ay détail la, loolu fiq la. Te Maalik bi at boobu da koo tëraloon ci ban xikma, ci ne waajur yi dañuy sàmm rek intérêt doom yi. Loolu leen jàppee. Waaye bu ñu nee jamono joo xamante ne nii waajur yi xoolatu intérêt doom ji, li muy xool mooy naka la defee ba famille ak famille bële jubóo, mooy faaw ñu mayee ko seen doom. Da sax bu ñu mayee kenn ak kër muy sëy, su demee ba mënu faa nekk waa tas, waajur dañ ci langaamu, tax ci langaamu sëy bi tasee, mbokk gi tas. Kañ la jubbu sëy nekk dafa nekk boole mbokk? Jubbu sëy base bi ci lislaam mooy mbëggeel ak yërmande. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, loolu mooy asaasu zawaaj, waaye nekkul ba famille bañ a tas. Loolu da nga gis ne kon yu yaatu yaatu yu bare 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 ci société bi. Da nga gis sax ci mujtama bu ci nekk nii, dem na ba gis ne ba àtte ne góor war na jàppale jigéen, war na jàppale soxnaam ci liggéeyu kër gi. Am na kon ñun yenn bokk yenn góor ñi bu nekk seen kër dañ jàpp ne buñ naxasee, buñ yëkkatee dara sax, ñoom noonu dootuñu ay kilifa, matuñu ay kilifa comme ni ko war a matee. Te loolu sax lu wuute ak njàngale islam la. Sallallahu alayhi wasallam daan taxaw bu baax a baax ci ak njabootam, ci leen dimbale ci liggéeyu kër gi, ci jigéen ñi. Loolu xataay waxtaan waaye war na, bëggoon nañ cee sori. Li gën a doy waar tamit, li nga xamante ni baax yi ak aaraf yi ñoo koy notee jigéen, léeg-léeg ñu koy jaarale ci ay proverbe, ay léebu. Da ngay dégg wolof naan liggéeyum ndey añub doom, liggéeyum ndey añub doom. Loolu mooy lan? Mooy jigéen daa war a dund ci ak coona ak fitna ak pression bu métti ci sëyam. Loolu bëgg àtte ci moom.
Mooy boo sonn nekkoo ab jaam ci sa néegu sëy, sa doom du tekki, du baax. Loolu fu ñu ko bind? Loolu diine la wala loi wala lu mu doon? Liggéeyam day añu doom moom wax ju yàqu la. Ndax lay finalité bi rek mooy lay mujj ga mooy suñu gisee koo xamante ne nii daa am doom, doom ja xawuta xaw a sonn ci àdduna, dañ naan mu tax bi daa liggéey, yaayam daa liggéeyut, yaayam daa liggéeyut. Wala bu ñu gisee koo xamante ni daa Yàlla da ko wërsëgal, ñu ne naan yaayam moo fi liggéey, ah moom yaayam moo fi liggéey, liggéeyam day añub doom. Loolu yëpp ay modèle la yoo xamante ne dañ ko teg jigéen ci société mu jàpp ne islam moo ko teg, islam teg ko ko. Islam da koo libéré ci loolu, maandu ci ay mbiram, jox ko ay droit moom sëkk. Léegi nag moom li war def mooy jàng ba nga xamante ne nii képp koo xañ droit yi ko islam jox, mu sañ laa opposé, sañ a bañ, te du ci am, du ci xalaat benn xasel boo xamante ne mu tax da koy xas. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddal bi, xëy na lu bari ci tomb bi li ñu bëggoon a wax dañ koo jël, lu bari dañ koo tëb ngir gàttal waxtu bi, te tax sax bu gàtt. Yaa xam nañ ne li ñu wax gudd na lool, waaye yéene juñ am ci mawdu bi ak mawdu bi ni mu toll daa yaatu. Moo tax mar'atu fi islam wa dawruha fil mujtama, ñaari mawdu la yuñ tàmbale, ñaari mawdu la yuñ boole. Moo tax mu traitement bi xawoon a métti lool, mu xawoon a gudd lool, ak yéene bu ci am, yéene bu ma am ci ni ñuy xasee lislaam loo xamante ne nii ak ñàkk xam la, waaye moo ca fare kaw ba pare mu ca farale suuf ngir ñàkk xamu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biiram. Kon li may jeexale mooy soññ nit ñi bu baax a baax, rawatina ndaw ñi, ñu jàng lislaam, jàng ay xikmaam yi mu tëral, rawatina maqaasidu sharia, ay tëralam yi mu tëral, doy loo ko xam ne matal na lépp. Leneen lu dul moom ñu am fitu fullay sànni ko ci àll ba, bañ koo gëm, ndax leneen lu dul moom ay nappaate kese la ak noggatu, waaye tegul fenn. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina.